Soo dee góor, danger la nga wax sa jabar mu dem lebi. Demal ci boutique ba nga leb fa, dama ci jàllu këriñ ba nga leb fa, demal fa ñuy jaayee crédit nga leb fa. Après dinaa fay. Xam naa ne xamoo sax lii, waaye sa sëy yaa ngi koy mettre en danger, ndax yaa ngi exposé sa jabar ci njaaloo. Te su commencé, c'est grave de. Suñu paree nag, góor ñi naan ko lan moo tax sa jëkkër du la toppatoo, yëkkati xaas naan ko teel lii. Bu ñu jógee sax mën nañu ne ko danga rafet lool, lan moo tax sa jëkkër di la souffrir loo, mérité woo ko. Comme jigéen li koy séduire mooy li muy dégg, dina bañ nag ci premier temps yi, waaye après dina tomber ci piège yi. Su paree nag loolu daf koy def ci xolam bi, commencé nag naan lan moo tax doo ko defal, di la comparer ak ñi nga xam ne ñooy wax ci moom. Noonu nag lay commencé ba sa jabar nekk jabaru ñépp. Jàng leen di sécuriser seen jabar, bul leen jël di leen exposer. Jigéen du comme ni ngeen ko xalaate. Am na ci ñoo xam ne sax dinañ dem ba commencé di waxtaan ak seeni ex, te suñ leen laajee ñu ni déedéet, ñun ñaar dara amul sama diggante, sama ex rek la. Waaye posé wul question nga laaj ci sa xel lan la mën a waxtaan ak exam. Su nekkee ak exam nag mu di ko xamal naan ko oh ay tey jii su fekkoon ni maa la takk, erreur boobu laa def ndax ba nga génnee ci sama dund ci laa commencé di souffrir. Su jëkkër dafa war a def nànk de, ndax moom moo ñëw foqati la ci samay loxo. Loolu yépp waa ji day fen, li mu bëgg mooy tëdd ak moom. Loolu gis nga lii yépp jotoon naa la jëndal terrain, commencé woon naa ko tabax, ah da nga bëgg ñeneen ñi ñëw jël ko sa ñëw jël ko, ah c'est baax na, ah comme marié nga ba pare dama koy respecté rek nag, loolu yépp dama koy rek jox cër. Ndaw si nag commencé daal ni ah lii yépp préparé woon nañ ko pour man, ah ma am kër, am lii am lii, man ma topp sama jëkkër ji mu di ma leb lool rek. Waa ji commencé nag naan ko jigéen gi ah dangaa yaakaar ni damay fen, kaa ñu dem nga xool lii yépp yow laa ko jëndaloon, mi ngi nii tege, nañ dem nga xool, duma la laal de. Foofu nag ko jigéen gi commencé déedéet duma mën a ànd ak yow, xam nga ne man damaa sëy léegi damaa am boroom kër. Yow xam nga ne danga am boroom kër, lan ngay doyee numéro am, lan ngay waxtaan ak moom? Comme jëkkëram nekku fi nag, aca noonu lay def ne day dem xooli pour xam ndax dëgg la am du dëgg. Ba ñu àggee ba foofu, comme waa ji daan na tëdd ak moom, xam na ay faiblesse am, day continuer tëdd ak moom. Mu commencé nag ah yow xam nga ni waroo ma woon laal, ndax danga ne woon danga may won dong nga laal ma, te xam nga ni man damaa am jëkkër. Góor ñi nañu arrêté di exposer seeni jabar, bu leen bàyyi seeni ex, seen jabar yi di waxtaan ak seeni ex, bu ñu dem fu ñu nekk sax. Noonu ngeen di def ba jël doomu seen exu jabar, ngeen yaakaar ni doom ji yéen a ko jur, or ko juru leen ko. Na ngeen def attention bu baax te ngeen protéger seeni jabar.